UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis simbil président Macky Sall ko nguuram ñoom ñëpp fabu nañ, ña nga wuti Thiès, capitale du rail. Yéen kaay yu bëri xëy di xam la ne njiitu réew président Macky Sall 4 fan la fas yéene def foofee ca Thiès ngir rek ay jotaay yoo xam ne kon fas yéene ko faa jiite. Président Macky Sall war na faa jiite benn conseil des ministres, waaye itam dalloo fa lenn ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon ña ngi ko fa def foofee ci biir dëkk boobee di Thiès ak la ko wër, waaye itam lenn ci ay liggéey yoo xam ne kon war nañ ko faa tàmbali. Su naataangoo yi xëy di xamal ne tukki bi nga xam ne njiitu réew président Macky Sall ma ngi ko fay tukki, loole nag daanaka ñu ci bëri bëri ña nga cay bàyyi xel, ndax dëkk boobee day kii di Idrissa Seck doon ki jiite Conseil économique, social et environnemental mooy ki nga xam ne kon foofee la samp ndëndam ci lu jëm ci wàllu ko politique. Critique yéen kaay xëy di xam le ne ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall ak ki nga xam ne kon wu jëm la woon ci wàllum politique, ndax ci weeru ko novembre 2020 amul loo xam ne kon ab déggoo la boo xam ne kon ñoom dañu koo déggoon, waaw wala déet. Yéen kaay bi xëy samp laaj ba. Ba tey su naataangoo yi xëy di xamal ne mbir mi day ñuul na lool, am na lu ca lëndëm ca biir, ba tax nag mbir mi war nañ koo mën a xoolaat baax a baax diggante ñaar ñii fi nekkoon ay jamono ilimaani jëwriñ, seen diggante lan moo ca nekk. Su naataangoo yi xëy di xamal ne ba ci gisaanekat yi day jafe na lool ngir ñu mën a wax dëgg-dëgg rek lan moo xew ci li nga xam ne kon moom moo di seenu ko ay mbir. Ba tey président Macky Sall, yéen kaay bi di xam le ne bëri na ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon bëgg na koo dalloo, mu doon ay inauguration yoo xam ne kon dana ko fa def, lépp rek mu ngi jublu ci gagné ñi nga xam ne kon moom moo di xolu ko ñi nga xam ne kon ñoo nekk foofee ca Thiès gi nga xam ne kon jafe woon na lool ngir rek mu am fa ndam ci ay jongante yi ñu ngi koy weesu. Quotidien ñu koy nettali ba tey. Yéen kaay bi di xam le ne ci nemme ko boobu nga xam ne kon mu ngi ko fay tukki foofee, moom jiitu réew mi président Macky Sall war na rek fexe lu jëm ci wàllu ko kees googe nga xam ne kon daanaka saa su ne da koy lajj ci wàllum politique mu mën faa am ndam. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lam leen di xooy bokk na ca ay jumtuwaay yoo xam ne kon def na ko ca, waaye itam lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon ma nga ca am foofee xam ne kon moom di gox ba. Témoin quotidien ñu koy nettali ba tey. Yéen kaay bi di xam ne naam de neen lii ab tournée économique la ñu ko tuddee, waaye nag day la ca ginnaaw moom ñu ci bëri jàpp na ne waajal campagne bi nga xam ne kon moom la ñuy séentoo présidentielle ca 2024, loole donc mooy li nga xam ne kon moo sabab lu nu mel. Yéen kaay bi di xam la rek ne bëri na ca ñoo xam ne kon ña nga ca foofe ci gox ba ak loo xam ne kon ña ngi koy xaar ci ñu gën leen ko caa taxaw. Yéen kaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di demee ko day lu jëm ci li nga xam ne kon moom moo di capital di rail doon kees kaay googee foofe nag bokk na ci dëkk yi nga xam ne kon gën noon koo bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo di biir réew mi ginnaaw Ndakaaru. Kees doon jamono ji capital administratif bu réewum Sénégal ci diirum 4 fan yi mën noo wax ne kay capital bi daanaka dañ ko xaw a tuxal fa fekk Kees. Le Soleil yéeni kaay moo ñu koy nettali di xam ne rek ne doomi Kees yi kay ñoom jamono ji taxaw nañ tem ngir rek lalal tapis bu xonq coy kii di njiitu réew président Macky Sall. Tapis rouge lañ ko fas yéene talal. Le Soleil ñu koy nettali ba tey. Yéeni kaay bi di xam le ne lu jëm ci wàllu nag lay sabab sax mooy rek jumtuwaay yu bëri yi nga xam ne kon def na leen ko faa defal, bokk na ca rek leen ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon ndox ma la. Su naataango yi di ñu xam le ne bëri na ci ay gox ak goxaan yoo xam ne kon ña ngi ca biir Kees fi mu toll nii ña ngay naan ndox ba mu baawaan ci li nga xam ne kon moom moo di seen aw nekkin, te nag lu leen jafe woon la. Ba tey lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di seen itte bokk na ba ca gën a jàmp mooy rek raay bi moom ñu fexe rek ba defaraat ko, saxaar gi li nga xam ne kon moo fa daan jaar di dem ak deqi na nga xam ne kon noonu la ko daan defee. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lii bokk na ci li nga xam ne kon moo gën a yitteel doomi Kees yi nga xam ne kon ñi ngi xaar njiitu réew mi. Le Soleil yéen kaay ñu koy nettali ba tey. Bu ñu sukkandikoo ci enquête mi ngi xamal ne jamono ji kay campagne électorale bi nga xam ne kon moom la ñuy séentu day naam tàmbalegul, waaye présidence de la République ñoom fi mu toll nii door nañ seen wàllu bopp ba tey ci décret bi nga xam ne kon moom la ñuy xaar ngir rek ministre de l'Intérieur wax kañ la ñu ko war a tàmbali. Lu jëm ci wàllu campagne boobule dikkagul, waaye nag diggante meeting ak ay tournée yoo xam ne kon ñu koy amal. Yéen kaay bi di xam la rek ne présidentielle 2024 moom mënoon na wax ne président Macky Sall ak ñamu àndal ñoom tàmbali nañ ko. Walfadjri quotidien moom ma nga dikk ci wàllu ko plainte yu bëri yi nga xam ne kon fu ne ma nga fay bawoo di dal ci kaw njiital Pastef lii di Ousmane Sonko. Yéen kaay bi di xam le ne ginnaaw Mame Mbaye Niang am na keneen koo xam ne kon jébbal na plainte, mu doon benn policier boo xam ne kii di Ousmane Sonko da ko tuddoon ci conférence de presse bi nga xam ne kon moom la doon mujj a def. Moom nag nee na mbir mi da ko yóbbu ci yoon ngir lanu ko ca tudd ñu mën koo leeral. Ba tey yéen kaay bi di xam di fàttali ba tey ne nag bëri na ci ay plainte yoo xam ne kon bokk na ci bi nga xam ne kon ministre du tourisme Mame Mbaye Niang taxoon na nag kii di Ousmane Sonko ñu war ko. Tribune yéen kaay moom ma nga del si rek ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon xalifa bu Medina Baye taxaw na ko ca Serigne Mahi Ibrahima Niass. Yéen kaay bi xëy di xam le ne lu jëm ci rek ci wàllu ko suqali li nga xam ne kon moom moo di réew mi ak ay xalaat yoo xam ne kon ma ngi ko cay joxe. Loole nag bokk na ci lu jëm ci wàllu ko institution yi nga xam ne kon moom mooy bànqaas yi réew mi ñu gën koo wekk, waaye itam kilifa diine ñu gën leen a jox cër, kilifa aada yi ñu gën leen a bàyyi xel te nag jox leen seen Ab wàccuwaay. Yéenekaay bi ba tey di xam la rek ne kilifa diine gi ci ab ndaje moo xam ne kon doon na ko amal ca Taïba Niassène, ci la yëkkatee li nga xam ne kon moom moo di ay kàddoom. Bés bi le jour yéenekaay moom ma nga dëkk rek ci jafe-jafe yi nga xam ne kon ñenn ci askan wi ñu ngi ko coy dund. Su naataango di xam la rek ne fi mu toll ni am na ñoo xam ne kon daanaka day gobar jaasi ca la nu nekke, añ ak reer lu leen tëla. Yéenekaay bi di xam la rek ne ndool gi kay foo ko takk rek bëri na si ñoo xam ne kon askan wi ña nga cee gën di sóobu jamono ji nga xam ne kon ci la nu toll. Yéenekaay bi di xam la rek ne mbootaayu xeet gi fi mu toll nii nag ñoom taxaw nañu tem lu jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku rek ci li nga xam ne kon moom moo di Afrique sowu jant ak yenn ci réew yi. Yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet gi, bokk na ca lu jëm ci ñàkkum xëy mi, bokk na ci li nga xam ne kon mooy li ko waral, waaye tam ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ne kon lu bëri duñu ko sàmmonteel. Waaye tam su naataango di xam le ne taxawaay bi nga xam ne kon moom la ci bëgg a def rek mooy lu jëm ci wàllu wole faaw rek nanu ko jubbanti. Leneen loo xam ne kon ña nga cay xool, emedia.sn nekk ci internet bi moo xëy di xam le rek ne jamono ji nga xam ne kon ci la nu toll kay, lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon bëgg nañu ko ci rek mooy lu jëm ci wàllu saxaar gi nga xam ne kon mooy jóge rek Ndakaaru dem ba Bamako. Yéenekaay bi di xam le nekk waa Thiès fi mu toll ni taxaw nañu tem ngir bëgg rek ñu xoolal leen ko. igfm.sn yéenekaay la bu nekk ci internet bi, moom itam ma nga ca lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe boo xam ne kon askan ñu ko ci dund. Docteur Kassé ma ngay xam ne rek ci biir yéenekaay bi ne nag réewum Sénégal daanaka nag mën nañu wax ne at mu jot lu toll si 300 000 jàpp 600 000 ci ay tuxkat danañ faat, lenn waralu ko lu dul tux moom mi nga xam ne kon moom tux. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loolu nag moo tax jamono ji ñu war caa mën a jóg. Leneen loo xam ne kon jamono ji tiis la ci àdduna bi, yéenekaay bi di dakaractu.com nekk ci internet bi moo ñu koy xamal, mooy suuf séngu sa nga xam ne kon moo am jamono ji ca réewum Turquie ak Syrie. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñaari réew yooyu kay fi mu toll ni jafe-jafe dëggantaan la ñu dund. Su naataango di ñu xamal nag ne bilan ba mooy li nga xam ne nag moo gën a jaaxal askanu, ndax nag saa su ne ma ngay yokk yokk boo xam ne kenn xamul naka la gaaw. Yéenekaay bi di dakaractu.com xam le ne jamono ji nga xam ne kon ci la doon xaatim li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko bataaxal bi, lu toll rek ci 11 000 yoo xam ne kon tegal na 200 doomi aadama yoo xam ne kon faatu nañ ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nag wër ba jeexagul ba fi mu toll nii nag way wallu yi ña ngay ñëw rek di leen wallu si. Mbokk yi, ne kayango dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.